Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen télé Diasbougou TV. Tey nag ñu ñi fas yéene ñëw ak yéen ca lañ sosoon ak yéen, muy darsu Ruuhul Adab, muy sunu ñaareeli darsu, muy njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Mu mel ni keroog nag ñu ngi emoon ci bi bàyyi di wax ne muasiman li ali jamian la siyama xaasatu kun mutian. Ñu ngi yemoon ci baytu baay ba ca toppaat: isa saraxta fi dikaaril werdi fa laasimi adaba xadaral hajji. Baay di wax ne ndem sóobu nga ci wile werd, na nga taqoo teggiin kem dayo lang ca mën. Tey nag ñu ngi war a dalee ta'addubun fi zaahirin wa baatini, insha Allah. Mu ne ta'addubun, na ngeen taqoo, na ngeen taqoo wala na nga taqoo yow taalibe bi, fi zaahirin, lu feeñ, wa baatinin, ak lu nëbbu. Bii ci taqoo teggiin googu yuraqa ci ngay mën a kawe almaru, yow nit ki, maanaa ci lañ lay yéegalee yow nit ki, lil mawaatini, ci yéeguwaayu kawe yi. Bàyyang lay wax ne na nga am teggiin lu feeñ ak lu nëbbu. Ci teggiin googu ngay taqoo, bàyyi ne ci lañ lay yéegalee yow nit ki wala yow taalibe bi ci éeguwaay yi gën a kawe. Kon da ngay gis ne taalibe dara du ko may mu mën a egg ci éeguwaayu kawe yii bàyyi di ko wax, lu mooy dafa ànd ak yar ak teggiin, waaye lu feeñ ak lu nëbbu. Maanaa soo gisee sa sëriñ, na nga am yar, wala ni ngay amee yar ci kanamam. Mu mel ni tamit soo gisul sëriñ bi, nga jàpp ne sëriñ baa ngi nii ci yow, wala yow yaay moom sax. Su ko defee dootoo mën a def dara loo xam ne waroon ak ay ndigalam. Moo tax bàyyi ne la ta'addubun fi zahiri wa baatini bi yuraqal mar'u lil mawatini. Wastazaranna sayqakal murabbi kazaaka sayquhu duuna raybin. Wastazaranna, na ngay teewal sooy jàng sa wirda laasim bi, na ngay teewal sayqakal murabbi, sa cheikh murabbi, mooy ki la dimbale, ki la jox tariqa bi, mooy ki la tarbiya, ki la xamal Yàlla ba nga egg ci Yàlla. Bàyyi ne sooy wérd na nga ko teewal, na nga mel ni rek yaa ngi teew ci kanamam. Xam nga loolu di nga am ëdëb bu mag a mag a mag. Mu ne na nga mel ni sa sëriñ mu ngi teew. Su fekkee loolu mënta am sax, kasaaka, naka noonu xanaa sayquhu, moom it sëriñam. Soo mënee teewal sa sëriñ sooy jàng sa wirda laasimi, na nga ko teewal, melal ni sa sëriñ mu ngi sa wet. Su loolu amee, su fekkee mën ngaa mel ni tamit sëriñam mu ngi sa wet, demeet ba ca Seexu Tijaan, ba ci Seex Ibrahim, ba ci Seexu Tijaan, ba ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne bi duuni raybin, ci lu dul benn sikk nag, na ngay teewal sa sëriñ, na ngay wérda mel ni yaa ngi toog ak moom. Kon de di nga am teggi, ndax ku ci toog ak sa sëriñ yaa ngay am yar gu mat sëkk. Loolu la bàyyi di wax. Mu ne wallaa simil wuduura wa sukuna kazaaka xalwatu tuhiinu hina. Wallaa sima, na nga taqoo nag alhuduura, mooy li nga xam ne lañuy tuddee teewlu. Sooy jàng sa wirde salaatul fatiha yi, na ngay teewlu baat yi. Soo manee firi ba mu gën a baax. Su fekkee sax manoo xamoo baat yi la muy firi, na nga ko teewlu rek. Waaye di wérde, di doxantu, di wëndeelu ci kër gi, yaa ngi ci biir nit ñi, fu mbooloo gën a bëri foofu ngay wérda. Beneen bu ca topp mooy ku wax ak yow yaa ngi ci uhu uhu ji. Te daanaka loolu yi ci ëpp waxuñ na sax loola baaxut, waaye dëgg-dëgg koo xam ne wérdaam yépp ci loolu la koy def, loolu kooku bokkul ci li ñu tuddee hudura. Wa sukuna, na nga dal, na nga am dal sooy wérd, na nga teewlu baat yi maanaaya boo xamee la may wax, waaye tamit na nga tamit teewlu bu baax a baax, waaye na nga dal, na nga toog toogaay bu jekk booy wérd, na nga toog toogaay bu jekk, waaye na nga dal, na nga wax baat yi, na nga settantal maanaaya. Mu ne bàyyi ne kasaaka naka noonu xalwatu, wéetaay. Booy wérd daal na nga bari li ngay wéet. Su fekkee daal yaa ngi ci sa kër wala yaa ngi ci bërëb boo xam ne rek mën ngaa wérd wéet, loolu de moo gën ci yow. Tuhiinu, dana la dimbale hiina léeg-léeg. Wéetaay boobu ngay def, bàyyi ne radiyallahu anhu dana la dimbale bu baax a baax a baax su fekkee jàppandi na ci yow. Mu ngi lay bëgg a wax nag kan nga war a tànn comme sëriñ. Bàyyi indi na ci ay melokaan. Bàyyi ngi lay joxoñ nag radiyallahu anhu melokaani sëriñ. Ana yow mii war a jàpp sëriñ? Gannaaw bala bàyyi waxee nag boo jàppee tariqa bi nii ngay def, na li ngay def. Léegi nag yow taalibe bi, yow kan nga war a jàpp?
Mu ne watlub murabbiyan xabiran naasian kaamila irfaani imaman saalihan malikuhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaman tuxbiru wala tuxaalifu wala baana fasaadu rahyi fa kun dawaman santisaade. Bàyyi ne la watlub, na nga sàkku yow taalibe bi, murabbiyan yarekat. Alquran sax moo ñu waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wabtaqu ilayhi alwasila. Kon nag wasila guugu nga jàpp mooy ki la war a eggali ci Yàlla. Nit lay doon nag comme yow, waaye maqaama maanaa xam-xam ba ak njub gaag ragal Yàlla gaag lam la gën a egg ci Yàlla, lam la gën a xàmme pay Yàlla yi, lam la gën a jege, lam la gën a nekk ci njub ak mbaax, loolu rek mooy mën a tax mu doon sa wasila. Bàyyi la koy wax nag. Bàyyi na na nga wut murabbiyan, maanaa yarekat, murabbi xabiiran, koo xam ne day xam nag bu baax a baax a baax, day xam ne du wut yaama neex. Bàyyi sax doon na wax ne su dee yow da ngay gis ku la neex rek nga ne mooy sama sëriñ. Mu ne ah kon de bu fekkee yaakaaroo dara ëllëg yowmal qiyaam, kon de bu la neexee koo gis rek nga ne mooy sama sëriñ. Waaye na nga sàkku yare, na nga ut yarekat. Loolu mooy murabbi, yarekat bu baax bu xam, waaye xabiiran mooy ku xam. Na nga wut kooku. Naasiyaan, koo xam ne ku laabiir la, ma attan naa joxe xam-xam, yomb na ci moom pour mu joxe xam-xam, waaye ku amul xam-xam doo joxe xam-xam. Waaye nag bàyyi na la nag kon na nga ut yarekat koo xam ne bu la jàppee yaag moom mën naa bëreeg yow, yaag moom ngeen di bëree ba mu dugal la ci péegu Yàlla gu sell gi. Ànd ak nag day comprendre, day xam bu baax, waaye day laabiir ci mën a dimbalanteeg yow ci xam-xam. Na nga wut kooku. Kaamila irfaani, na nga ut koo xam ne sëriñ boo xam ne day mat ci xam, maanaa xam Yàlla. Xam nga nit bu fekkee xamut du mën a xamle, ku xamut Yàlla du mën a xamle Yàlla. Bàyyi nag ne na nga wut koo xam ne kaamila irfaani lay doon, day mat ci xam, maanaa xam Yàlla bu baax. Imaaman, day nekk njiit, saalihan bu baax, njiit lu baax, koo xam ne bu waxee fàttali la Yàlla, soo ko gisee mu fàttali la Yàlla, su doxee sax mu fàttali la Yàlla. Kooku mooy koo xam ne imaaman saalihan la, njiit lu baax. Bàyyi ne na nga wut kooku ba tey. Ma ngi lay wax melokaan yooyu nag. Léegi nag bàyyi ne soo gisee kooku, soo gisee maanaa koo xam ne murabbi la, gis koo xam ne xabiiran la, gis naasix bi, naasihan bi, gis kaamila irfaan, gis imaaman saalihan. Bàyyi ne yow nag léegi yow taalibi bi, li ma lay wax mooy maliku, nanga ko moomale nafsaka, sa bakkan bi, falaatu dabbiri, bul setantal de. Boo gisee ku mel nii nanga ko jox sa bakkan, moomale ko sa bakkan, tënkul ci ay ndigalam, lu baax rek ca la lay jëmee rek. Wakun, na nga nekk yow taalibe bi, ka mayiti, niki ku dee, dawaa man nga taxoo koog sëriñ bi tox biir. Boo ko defee rek da nga mën a tonu, da nga mën a jëriñu. Bàyyi na la yow taalibe bi nag, gannaaw boo nga ba nga moomalee sëriñ bi sa bakkan bi, bul settantal nag mukk. Na nga mel ni niw bu ñuy sang. Xam nga niw moom amul benn niw boo xam ne ñu ngi koy sang mu ne fii tooyul, wala ndox mi tàngul, wala ndox mi tàng na, wala ndox mi sedd na, amul. Niw moom nemm rek. Bàyyi ne na nga mel noonu sa kanam sëriñ gannaaw ba nga gisee kii ma la wax ba pare. Moo jafe nag, Yàlla ñu ci Yàlla eggale. Mu ne nag wala tuxaalifu, bul uutee mukk yow taalibe bi ak sëriñ bi, walaw baana, doonta feeñal na, doonta feeñal na fasaadu ra'yi, ñaawu xalaatam moom sëriñ bi. Fakkun, na nga nekk rek, nekk koo xam ne dawaaman santisa, da ngay nekk di borom ak taqoog sëriñ boobu. Maanaa yow daal na nga nekk di borom ak roy rek de. Bàyyi ne donta sa xalaat dafa utee xalaatu sëriñ bi, yaa ngi jàpp sax ne loolu xalaat bu baaxul la. Bàyyi mu ne na nga nekk borom ak roy rek, ndax fa xataawu li seyqi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal. Bàyyi mu ne fa xataawu li seyqi, yàq ak sëriñ bi, maanaam njuumteeg sëriñ bi, aqwamu moo gën a eey, wa alyaqu moo gën a jëriñ, minal muridi si yow taalibe bi, inda man aqal, fekkee am nga xel. Bàyyi ak lay wax ne yow ak sëriñ bi bu leen utee ci dara. Soo demee ba yaakaar ne sëriñ bi xalaat bii mu joxe sax bokkul ak xalaat bi nga xam ne mooy boobu, bàyyi mu ne na nga tënku rek yow ci ndigalam, na nga xam ne njuumteeg sëriñ bi moo gën a eey, moo gën a jëriñ ci yow, yow taalibe bi, fekkee am nga xel. Kon da ngay gis ne bàyyi ngi wax ak koo xam ne ko am xel la. Xam naa foofu la ñuy em insha allahu rabbi, muy sunu ñaareelu darsu di Ruuhul Adab, téere Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu di ziyaara bu baax, di ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñooñu doon seetaan fii ci seen télé Diasbougou TV, di ñaan borom bi sàmm leen te dooleel leen, génne feebar bi ci àdduna bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Di ñaax suñ bopp, di leen ñaax ñu dellu ci Yàlla. Lépp loo xam ne mu ngi ci suñ biir dal ñu, ñoo ko teg suñ bopp. Loolu Yàlla moo ñu ko wax ci Alquran: tooñu ma leen, waaye yéen a tooñ seen bopp. Ñun nag kon nañ dellu ci Yàlla rek, tuubal ko, jéggalu ko, su ko defee mu baal ñu, mën a génnee tawat bii nekk ci ñun. Waaye bu ñii di defar, ñii di yàq, xaw ma kañ la mbaax di am. Su ko defee ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaanal mbooleem kilifa yi, waaye tamit jaale ñi nga xam ne ñoo génn àdduna fan yi yëpp, muy xalifa Laayeen ak ki nga xam ne mooy xalifa bu Njaasaan. Ñi ngi ñaan Borom bi eesal yërmande ci ñoom. Yal na Yàlla dëkkale leen ak seeni wayjur ak seeni maam ya ak yonentu Yàlla Muhammad ak saaba ya. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñaanal mbooleem koo xam ne mu ngi ci biir suuf, yal na Yàlla eesal yërmande ci mboolem way dawlu yi, yal na Yàlla defal leen ko ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi jéggalu bu baax, di nuyu bu baax, di ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi ba ngeen mën koo dégg fu ngeen mën a nekk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér ak kàttan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.